Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jaarale ci xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu àggaleel na ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, wàcc si ci jëwriñam yi nekk ci biir Daaru Xudoos, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Madina ak sëriñ Abdourahmane Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi ak seen jëwriñ yi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké Mohamed. Ñu ngi leen di nuyu ci turu ñooñu, di sant bu baax tey jiital ci jotaay bi nuyoo bi sëñ Abdou Khadir Ndiaye mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye, nu koy siyaare te di ko ñaanal ak mboolem njabootu sëñ Daaru Assane gépp. Di jël kàddu ci ni nga laaj rek ci màggalu sëñ Daaru Assane, mooy màggal goo xam ne kenn ku ne war naa jóg ngir saytu la na nga fay ñëwee, te boo ñëwee nga xool la la fay jëriñ, nga fas ko fa yéene jëfe. Daanaka moo fi indi nit ñi nii rek. Kon loolu ci lañ ñu jëlee def nu ay ndaw, nu jóge ci biir Daaru Xuddoos, kër sëriñ bi, ñëw fii ngir teewal fi ay kilifa, muy sëñ Baara Mouhamed Mbacké, muy nga xam ne moo jiite rek groupement daayira Ahibahil Khadim li Nusra Diinil Xadim section, ñëw fekk si fi bàyyi sëñ Diop Makhtar mi jiite section Touba Ahibahil Khadim ak soxna Mame Boussa Mbacké. Ñu yebal nu fi, nu ànd ak sëriñ Modou Kane ak sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim ak mboolem kàngam yi nga xam ne ñoom lañ àndal fii ngir teew si ci bis bi, ngir fas yéene joxe nag ay siyaar ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Darou Assane ak njaboot gi di ko taxawee. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko jëkkoon di taxawee di ko liggéey ba mu agsi fii tey, suñu borom dolli di leen ay leer, te sëñ Abdou Khadir Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg jiite njaboot gi, nu yàgg ko fee fekk, yàgg ànd ak moom liggéey bi. Nu fas yéene rek soobu ci sëñ Darou Assane ngir ay mayam ak li ko Yàlla defal. Kenn ku ne boo ñëwee, loolu rek moo lay tax a jóg pour nga am ci. Kon nag noonu nii nu ko daa wute bu yàgg ba léegi nii rek, dañ koy gën a wut, gën a taxaw bu baax, te xam ne Ahibahil Khadim li Nusra Diinil Xadim Darou Ndiaye ak ñoom benn bànqaas lañ boo xam ne ñoo ànd di liggéeyal sëñ Touba ci Cheikh Moustapha, Serigne Cheikh, Serigne Mohamed Mbacké, ba ci Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké mi. Kon noo ngi fas yéene ànd ak yéen, fas yéene it di sàkku ay ñaan, di fas yéene it di indi ay ñaan ngir lépp rek Yàlla defal nu ci tawfeex ba nu àndandoo mën a liggéeyal sëriñ bi ci jàmm ak salaam. Kon kenn ku nekk daal nan ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, nu yàgg ci gannaawam, yàgg liggéeyal sëñ Touba ci moom, muy Cheikh Moustapha Mohamed. Waaye sëñ Abdou Khadir mit yàgg fi, yàgg jiite waa Darou Ndiaye ak mboolem umma bi topp ci gannaawam yëpp, ñu àndandoo fas yéene liggéey liggéey bi. Noo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag, ndax xaw li mbetteel la, waaye ñu ngi koy jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.